Yow mi defoon xaatimul anbiyaa yi, yaa dellu def xaatimul awliyaa yi. Yaa yónni woon Muhammadul Makkiyu, dellu yebal Muhammadul Mbakkiyu. Këlee defar Xuraysi nag Adnaani, kii moo defar jiidaani ak suudaani. Këlee mayoon yonent ya seen kéemaan yi, kii moo defar xawsi seen xarbaax yi. Këlee yoroon Taybata booleeg Makka, këlee yoroon Tuuba yoraare Mbàkke. Këlee fi ñëw taxawe toolu sunna, këlee fi ñëw bayaatal ñu toolu sunna. Këlee rañaane Makka jëm Madina, këlee rañaane Mbàkke jëm si diine. Këlee waroon alburaax jëm asamaaw, këlee waroon si gaali nooni di kalaaw. Këlee jihaar gaaya defar ay bakkan, ki moo jihaar ay addihaari bakkan. Këlee fi daa xadis xamal ñu Yàlla, kilee fi ñëw taalif xamal ñu illa. Billaay kookoy xayrul anbiyaay, wallaayi kii mooy xayrul awliyaay.
Allahu rabbi. Laam gi lañu bank fii, jël laam gi indi ko nii, jël asaxeer gi def ko fii, kon mu jox la taaha. Nga jël raa gi indi ko fii, baa bi ak yanara ñu indi ko fii, alif gi ñu aj ko ci kaw mu jox la Tuuba. Rabbi Tuuba, rabbi mooy firi boroom. Kon nag ñu xam ki mu doon mooy kan. Wasalaam.